9h16 ñu waxtaanee tuuti album Fàttaliku laataa ñuy dem ci Made in Sénégal. Ñu ngi leen di nuyu, Ami Collé, kontaan nañu tey ci ni ngeen ñëwee ci plateau bi. Xam naa ni jot amul benn yoon ndax depuis ngeen nekk ci projet Fàttaliku bi yéen a ngi def un peu promo yi, am na yu bëri yoo xamante ni prévoir ngeen ko. Laataa ñu ciy wax, ndax mën ngeen ñu wax kenn ku ci nekk sa bokk ci Fàttaliku 2015 bi?
Waaw Pape Cheikh, sànq wax ji moo tax sax moom moo fàtt ba nuyuwuma ñi seetaan.
Wallaay man maa la tooñ rek.
Maa ngi nuyu téléspectateur yëpp, di nuyu ñi ñuy seetaan ñoom ñëpp. Di la xamal ni la fàttaliku dafa nekk lu doy waar. Ndax ñiñ koy fàttaliku ay ndaanaan lañ yoo xamante ni léegi dañu jëm mag. Kon bu ñu yàlla dimbalee ñu nekk ay xale yi ku mel ni Youssou Madjiguène Ndour jël projet boobu jox ku ci nekk mu ne Abu ci Bolo war nga woy woy bii, Ami Collé war nga woy woy bii, Pam Mbay war nga woy woy bii ak kii Kiriku.
Buba.
Buba Kiriku. Kon defe naa ni loolu lu rafet la. Loolu day tax ñun xale yi ñu xam ni ëllëg ñun tamit dañoo war a doon ay mag.
Wallaahi.
Te bu ñu doonee ay mag ñi ngi ñaan yàlla am ñun tamit ay relève yoo xamante ni dañuy fàttaliku. Kon defe naa ni fàttaliku bi Youssou def na lu am importance ci fàttaliku. Waaw.
Alors fàttaliku bi mooy ñaareel bi ndax daaw la ko Youssou Ndour commencé, moom moo njëkk a woy woyu njëkk yi dem ci ay Lalo Keba Dramé, Samba Jabare Samb, Ndiaga Mbaye ak ñeneen ak ñeneen. Ren ji ñu tànn leen ci, lu mu leen di def?
Waa kontaan rek, kontaan ndax nit ki moom lépp looy def rek bu la yàlla dimbalee ba nga mën ko rek sant yàlla lay doon. Ndax Youssou macha allah du ko ndaw. Defe naa ne lii mu def mooy li ma la wax rek, li mu def nii dafa am importance daal. Ndax ndaanaan yi di leen fàttaliku lu am solo la. Ndax ñooñu ay mag lañ. Ñun relève bi fi mu nekk nii ñoo ko jël. Kon macha allah bu Youssou tànnee ku mel ni Pape Mbaye mooy li ma wax sànq rek. Fàttaliku daal lu am solo la, lu am importance la, di wax gaa yi ñu jëndi ji ko.
Voilà.
Te xam ne lu neex la te ñi ngi ñëw def bomb incha allahu rabbi soobee yàlla.
Incha allah. Pape, yow tamit ñu ngi lay nuyu. Xale yi nga ànd ak ñoom, defe naa fexe nga ba fi sa baay ba jaaroon nga fay jaay nga fay jaar, muy Alaaj Njaga Mbay, amul lu mu deful ci réew mi.
Dëgg la, dëgg la.
Ci fàttaliku 2015 bi woyam nga woyaat, mais ak Youssou da ngeen ko soppi tuuti ba mu méngoo ak jamono, muy sëy.
Ok. Pape, ñu ngi sant yàlla. Ba pare di nuyu ñi nga xamante ni ñoom lañ fekk ci plateau bi. Nga xamante ni chaque fois dañuy jàkkaarloo ñoom di leen sant bu baax parce que aussi ñi ngi def lu am solo ci affaire yi.
Jërëjëf.
Donc di wax la ma waxoon nag mooy sant yàlla ba pare fi nga xam ne fa la ko jaarale muy sama waajur moo waral lépp. Sama yaay aussi. Ba pare tamit sant ki nga xamante ne bi moom laa jógee muy sama cumukaay muy Alaaji Baram Thiam. Di ci teg ñi nga xamante ne bi ñoom ñëpp ku ci nekk da ngay toog di wax mu mel ni yow sax yaay woy.
Wallahi.
Parce que sëy la. Te sëy ci la lépp mën a jóge, ci la lu baax jóge, ci la nana na. Donc boo ci nekkee te am yaakaar ne ëllëg war naa mën a baax, war ngaa defar bu baax sa sëy. Donc Youssou nag def loo xamante ne bi lu am solo la. Fàttaliku dafa am solo. Ndax boo bëggee loo xamante ni dañ koy fàttaliku ëllëg, il faut nga rafetal. Boo rafetalee bu ëllëgee dinañ fàttaliku moom mu am yaakaar ne xëy na dinañ ko fàttaliku ëllëg tey muy lu yoon lu war a mën a am. Moo tax mu def lii.
Sa papa dama dégg ci hommage bi ko Youssou doon rendre Sorano yàgg na. Mu am benn instant muy fàttaliku ay Age Abdoulaye Naar, mu wax même kàddu bi nga wax. Fàttaliku jar naa rafetal ba tudd Age Abdoulaye Naar. Donc yow loolu mu daan yëg ci magam yi fi nekkoon daan woy mu jaar ci seen tànk, loolu nga yëg defe naa ci album fàttaliku bi.
Waaw, loolu laa ci yëg. Ba pare ndax man dama am ñaari part ci tonton Youssou. Parce que boo xoolee ci sama papa sama mag la. Boo xoolee ci sama yaay muy sama nijaay.
Ah.
Donc man rakkam laa muy sama nijaay.
Jarbaatam nga.
Kon dafa am loo xamante ne bi bu fekkente ne am na dox na ko sama waajur ba yàlla dogal lii am mu jël ma, kon day nekk loo xamante ne bii moom li mu waroon lépp def na ko. Ñun ko ñoo ci des. Pour def loo xamante ne bi bu ëllëgee aussi suñuy ay rak suñu ay doom dinañ xool ci ñun ba war a mën a xalaat ne kat repère bi nit ñi am ci Youssou ba tax mu def li ñu am ko ci ñun ëllëg ñu permettre ñu def leneen. Di ko remercier bu baax a baax a baax. Pape, di la remercier yow parce que keroog bi ñu toogee ak tonton Youssou dégg nañ li mu wax muy loo xamante ne bii jox na la ko muy lu rafet loo xamante ne bii yaakaar naa ne dina la yokk nga gën a góorgóorlu. Yokkuñu ko ñun, yokkuñu ko képp koo xamante ne bii yaa ngi téye di wax parce que Youssou c'est pas n'importe qui. Donc bu demee ba am lu mu la jox wala mu sant la ko rek kon war ngaa góorgóorlu. Di ci sant ñëpp nag parce que man dafa am loo xamante dama koy def mais ñi nga xam ñoo ciy jàpp dafa mel ni ñoom aussi ñoo koy def.
D'accord. Voilà.
Xayta mbeng day mel ni mooy woy. Ndey soxna day mel ni mooy woy.
Xadima Ngoone nga xamante ne bii ñoom aussi ñoo bokk bàyyi, boo tuddee Ndiaga Mbaye tudd ma Ngoone Njaay.
Xadi Mangoone, waaw, moom Mangoone baayam def na lu ne.
Voilà, kon donc dafa mel ni ñoom ñoo taxaw di woy. Ku ci nekk bu may taxaw da ngay sax yaakaar ne yaay woy.
Wallahi
Kon man awma lu dul di gën a góorgóorlu.
wallahi wallahi.
Ba pare tamit am naa koo xamante ne bii du ma tàyyi di ko remercier. Muy buggul sax ñuy tudd turam, mais muy grand Pape Sy, xamante ne bii ñun dañ koy comprendre. Bëgg lu baax rek moo tax sax boo defee erreur day yuuxu sa ko ba nga yaakaar ne da ngay tiit, mais bëgg mu baax ak expérience bi nekk ci moom mu bëgg ñu ko transmettre. Kon dañ koy sant di ko ñaanal yàlla.
Non, léegi bu leen tooñatee da ngeen di bàyyi ba mu taxaw ngeen këf mbaxane bi. Comme day sol casquette tout le temps.
Waaw, xam nga, waaw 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 waaw, mais ba pare waaw fii daal sama kër a fi nekk tonton.
Leen tooñatee rek fel leen mbaxane bi mu demee fële. Voilà. Abu Cubalo. Voilà. Abu Cubalo, yow tamit kontaan nañu album bi Cheikhou Tall bi. Yenn saa yi nga déglu ko, li ngay bëgg rek mooy dem ñawlu caaya bu gàtt ak tengaade, ndax ambiance bi ci ne. Nga woy ci woy boo xamante ni keroog Youssou nee na ma dafa mel ni Abu moo defar woy wi ndax neex gi mu neex. Yow itam sa participation ci fàttaliku 2015 bi.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla di gërëm ñi nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo ci réew mi Sénégal, rawatina waa Pikine. Maa ngi gërëm Youssou Ndour bu baax a baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, di leen ko ñaanal yéen ñi toog ci plateau bi te xam ne seen toogaay rafet na.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Di gërëm waa Cambérène 2, di gërëm ñëpp ñoo xamante ne ñi ngi bëggee fàttaliku 2015.
Waaw.
Comme fàttaliku li ci gars yi wax rek, xam nga ñoom actuellement sax ñu ngi gis ni gars yi ñu ngi fàttaliku mag ñi quoi.
Waaw.
Mais ci biir fàttaliku gars yi ngi koy def ci yeneen façon. Mais bii c'est que dafa doy waar quoi. Bii li tax mu yéeme mooy, xam nga lu toll ni Youssou Ndour, ban année la commencé way ci àdduna? Man Abou Thioubalo ku ne xam ne ni 79 laa juddu, yàggul.
Wallaay yàggul kay.
Kon dèjà Youssou Ndour bi muy way juddu ma sax mën naa wax ni ñu dem ba si biir biir mu boole ñu ci, ñu dañ ci sant Yàlla quoi. Comprendre nga? Parce que daf may fàttali rek man benn affaire, parce que fàttaliku ci biir fàttaliku rek ciy fàttaliku. Parce que léeg-léeg ma toog télé di seetaan TFM, gis ñu wane ay xale yu ndaw ci seen petit gàlle ñiy woy ay solution, comprendre nga?
Ouais. Tu as vu génération yi.
Léegi man damay gisaat sama bopp ci affaire boobu quoi.
Ouais.
Dama mais ñun demaguñ fenn ñuy fàttaliku. Kon bu ñu demee ba ñuy fàttalikoo ñoo xamante ni xëy na sax dem nañ ba màgget, ñun dañ ko war a sant Yàlla quoi.
Macha Allah. Moo tax def ci lu rafet rek.
Waaw, mais ci biir loolu nag moo tax ñu koy gërëm et puis di ñaan Yàlla album bi moom Youssou li mu ci bëgg Yàlla na ko Yàlla defal quoi ci album bi.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Parce que tamit li gën a yéeme mooy moom nee na amul lu mu ci wut, te bu ko waxuloon it tamit ñi amul xel sax buñ dégloo muy wax nañ xam ni kii li muy wax dëgg la.
Wallaay wallaay wallaay.
Parce que imagine ñun bu ñuy déplacé di ñëw xaalisam lay génnee et puis de day xool day bàyyi léppam ñoo nekk ak ñun ci studio bi. Gis dem nañ ba toll foo xamante ni sax keroog dama ko fàtte wax ci télé bi, lu raar loo xamante ni man mosuma ko foogee ci àdduna, ñooy bokk benn table bu ñu toog di maam di reerandoo quoi.
Waaw waaw waaw.
Xam nga loolu dafa doy waar quoi ci koo xamante ni kilifa la ci réew.
Dafa doy waar.
Yaa ngi dégg, nekk woykat boo xamante ni actuellement mënuñoo tudd woykat te woyuñu ko.
Et puis man fekkee naa studio, c'est-à-dire uuf gi mu leen uuf mel ni ku nekk ak say doom di leen won di leen jàngal.
Waaw.
Defe naa image yi, si on l'avait ci écran bi pour mën a xoolaale en même temps ce qui s'est passé en studio. Si c'est pas possible, c'est pas grave, mais di leen won yoon wi, di leen wax jaar leen fii, defee leen nii.
Waaw, mi ngi noonu.
Loolu itam ça m'a marqué man.
Léegi li c'est que li mu lay jàngal mooy dafa mel ni dañoo nekk ci benn genre exemple quoi, école.
Waaw. Waaw, examen la, waaw.
École exemple quoi, nga nekk ci école jàng dem ba mën li ngay mën, dem ba yaakaar ni maam kawe nga quoi, ñu yóbbu la ci bérébu liggéeyukaay.
Dama lay nettali anecdote boo xamante ni fekk naa ko studio. Pape Mbaye par exemple, bu Youssou taxawee day rus. Saa Youssou génnee tuuti mooy lu rëy, bu Youssou ñëwee ndax bëgg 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 lu parfait, li mu woyoon du méngoo ak li mu woy. Finalement li mu woy yëpp lu neex ci ginnaaw Youssou la ko woyee.
Xam nga luy waral loolu, xam nga luy waral loolu, tuuti tuuti tuuti, xam nga luy waral loolu.
Kenn mësul gis loolu. Waaw. Abu àggali, waaw.
C'est que li koy waral mooy nit di nga ko bëgg benn peeru bëgg goo xamante ni bu taxee sa kanam li nga bëgg def yëpp doo ko def. Yaa ngi dégg?
C'est comme su ma taxawee ci kanamu Bouba Ndour rek damay rus vraiment.
Waaw, et puis dafa am tamit ñoo xamante ni naturel la quoi si ñoom. Moom da nga koy xool xam ne suñu grand la quoi, ñoo bokk benn koñ fi ñu dëkk Pikine, mais moom nii la ma sa mel quoi.
Ndeysaan.
Mais da ngay xool comme sama cas, man Youssou Ndour bu ne bërët bu fëlee bu gars yi jógee ba nuyu ko waxtaan, man dama koy retaan loo, day ñëwoon ko waaw, léeg-léeg ma ne ko waaw mooy déglu wa, comprendre nga?
Nga sëgg.
Loolu da lay motiver quoi pour nga xam li ngay def. Et puis de deux, moom moo ñu ñemeloo boppam quoi, parce que da ngay dugg di way comme li ma la waxoon keroog rek, maanaam moom ni la lay def quoi, comme benn Abou Thioubalo ak benn moroomam daal.
Très bien. Wallahi. Exemple la parce que artiste da ngay humble, da ngay oyof.
Et puis de deux, et puis de deux, léeg-léeg nga def benn affaire mu nice, moom mu ne la defal lii, yow nga insister. Damay insister léeg-léeg mag Ami Collé, mais day jéene waaw pourtant loolu nice na de, Mais moom dina fexe yow ba nga def yow moom li mu bëgg nga def ko, yow di nga ko def te du la tere def maam yow li nga bëgg.
Ndeysaan. Li mu la wax, très bien, très bien. Voilà, acca Pape Mbaye, waaw.
Comprendre nga?
Xam nga man nii la ma yàlla bindee. Parce que boo xoolee sam papa daf ñu def ci, daf ñu yar ci loo xamante ne bii du la dóor, du la saaga, mais li mu bëgg nga def ko di nga ko def. Ba fi may wax ak yow nii, su may suñuy lekk ba ni ñuy tollee nii, sam papa moo ñuy tegal.
Da ngay téye bool, téye bool bi, xaar ñu daggal la.
Da ngay téye bool, moo lay tegal sa loxo ba ni ñuy tokkee nii, ba ni ñu nekkee nii,
Xale yi de léegi ñooy xooñ, ñooy xooñal mag ñi.
ba ni ñu nekkee nii,
Galaas bi si Njaay gi moo lay daggal carotte ak nawe ba pare jeexal jën bi yëpp.
xam nga, ba ni ñu nekkee nii, waaw, ba ni ñu nekkee nii, ba ni ñu nekkee nii, sam papa moo lay tegal.
Dina laaj sax bëggoo jaxat jeexal ndawal.
Wallahi yar la rek, yar la.
Da ngay sa loxo da nga koy téye, doo ñemee dem ci ndab li. Donc da ci am loo xamante ne bii noonu la ñu yare ba pare li mu bëgg nga def ko da nga koy def, du la saaga, du la dóor.
Très bien. Wallahi.
Kon tonton aussi loolu lañ lool la ma wen quoi. Wen ma ñëw wen ma ne man sa kilifa laa.
Wallahi.
Ñuy waxtaan ba pare moom mu di la ko defloo nag ni nga xamante ne bii noonu la ko bëggee, ba pare di ko jéem a fexe génne ci yow ni nga xamante ne bii noonu la war a mën a génne.
Très bien.
Mais muy
Léegi nag yow la ñu bëgg nga njëkk ñoo woyal sëy, muy thème boo xamante ni dafa nekk d'actualité.
sëy, waaw,
Dañ lay bàyyi nga taxaw ci digg bi léegi nii woyal ñu ko.
c'est ça,
Et puis juste may wax xarit yi, yéen ñii seetaan, bu ngeen bëggee woy bi mën ngeen ko am sonnerie ci seen téléphone portable. Ah, bi ñuy bëgg a déglu léegi nii muy sëy, da ngeen di jël turu artiste bi di Pape, Pape PAPE, ngeen di yónnee ci 26 500.
Pape Sadex, yow dañoo bokk, dañoo dëkk Tivaouane maa yow
Te nag la ca neex mooy woykat bu ci woy say nawle artiste ñoo lay awu. Pape bu taxawee ci kanam, Ami Collègue Abou Thioubalo taxaw ci ginnaaw.
ba pare nag.
Bouba Kirikou nag actuellement mu ngi Canada, on parlera de lui ak woy bi nga xamante ni woy na ko, tuddee ko Welcome to Casamance. Ñu bàyyi leen ngeen déglu sëy bi ak Pape Mbaye mu Ndiaga Mbaye ci album Fàttaliku 2015. Mën ngeen avancer tuuti, bu ko defee boo woyee Ami Collègue Abou Thioubalo awu. C'est parti. Waaw, bàyyi ma toog rek yàggaayu tuuti.
Si léegi bu leen ci gën a mag ñi, mag day toog di gis li raam jëm ci ñag ba. Si léegi boole leen ci mag ñi, fexe la am sa mag mu baax mu lay jubbante. Man de seetlu naa sëy dañoo mette, xulo xeex suba ak ngoon, ana sutura see. Ñu dañ fay bàyyi lañu moom di seeti leneen, sëy cosaani mag la woon, dara ñaaw ca. Yow fexe la am sa mag mu baax te ragal boroomam, lu la jaaxal nga laaj ko ko mu teg la ci yoon. Am na loo xam ne si jarul di génn kër gi moom, boo xamee moom moo xam yàlla yaana. Am na loo xam ne si faaw ñu lijjanti ko, boo xamee moom pele mag ñi lijjanti ko. Bu jëkkoon ne li tax sëy daan dem mooy mag ñi lañ daan woo ñu jàpp ci. Waaye léegi si xale yi dañoo jël seen indépendance, boolewuñ ci ndey boolewuñ ci baay, boo waxee ñu naan la waaw waaw damay dox man sama life. Xam nga ne lii bu ci mag ñi jógul na problème yi dana bari lool. Xale yu jigéen yi sëy si wuñu dañuy seese,
Ah, loolu foor na. Sa papa ko woyoon, Alaaj Njaga Mbay, te dañ cee def ñambaxtaan yoo xamante ni xale yi bu ñu ko dégloo dégg, ndax musique bi xale le na te méngoo na itam ak jamono.
Waaw, ba pare aussi ñu xool li ngay wax mooy, xam nga nit ku nekk dañuy wax ne sa waajur mooy sa royukaay.
Dëgg la.
Tey ma gis sama papa ni mu yare xale yi, gis sama yaay aussi tamit. Di ko ñaanal Yàlla. Moom mi fi des, mu Yàlla defal ko mu yàgg fi loolu.
Amin, amin.
Njabootam gi Yàlla def ci barke. Ma gis ni mu sëyee nag. Góor laa. Mais naw naa ko ndax jigéenu muy kat la.
Très bien.
Jigéen yëpp seen yaay ay muy kat lañ, mais li may wax ne si ndax li mu dar ci garab dong la xam.
Wallaahi. Dëgg la.
Mais sama yaay ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Ñaan nag li mu sonn suñu kër waajur Yàlla fay ko.
Amin.
Pare di ñaanal bépp jigéen, bépp koo xamante ne bi yaay nga rek. Yàlla defal la li nga xamante ne moom nga nama ci sa njaboot. Ba pare nag di xool koo xamante ne bii wóor na ma ne sëykat la, muy ki ma jàppale. Nga xamante ne bii daf may jàppale ci lu bari, muy dikkal caam. Daf ma ne li may wax naan daf may dikkal dëkkal ma. Lu ma xew la mu ñëw ba pare dëkkal ma. Muñal ma aussi. Kon kooku foo toll di nga ko war a muñ law. Ba pare nag ki nga xamante ne bii saa su ne du may wax te du ma ko tudd, muy suma soxna. Daf ma muñal. Am foo xamante ni boo fa tollee, mu metti lu bari war la nga nekk koo xamante ni bii loo ko jox mu doyloo ko. Kooku foo toll fu ne war nga koy mën di gërëm, di ko remercier ak njaboot gi.
War nga ko gërëm. Dëgg la.
Kon donc ñaan Yàlla rek liñ ci namm lépp Yàlla defal ñu ko ak sama nawle yi nga xamante ne bi ñoom it ay ndaanaan lañ.
Incha Allah. Album baa ngi nii. Sëy bi bu ngeen ko bëggee am comme sonnerie ci seen téléphone portable, comme ni ma leen ko waxee rek, mën ngeen yónnee PAP PAPE ci 26 500.
Jërëjëf Pape.
Appréciation du jury.
C'est magnifique.
Ouais, magnifique.
Parce que tamit Pape, am na loo xamante ne defe naa ne buñ ci tolloo ñoo ko war a def.
Wuyul Bouba Ndour, wuy Bouba, oui.
Waaw, ñu ñoo ko war a def parce que xam nga musique tamit am na fu muy toll. Jeune nouvelle génération bi da leen war a andiwaat ci démb.
Oui Bouba.
Parce que gaamu démb, ni ma koy waxee, xale yi ñu bëri mënuñ ci way.
Dëgg la.
Donc defe naa ne Youssou initiative bi mu jël yokk la ñoom ci seen talent benn. Ñaar ba noppi dañuy andiwaat histoire. Parce que sëy tamit defe naa ne bu ñu demee ba di ko wëy, jamono ji juñ toll gis nañ tey fi mu toll nii ni divorce amee doole.
Ouais.
Donc defe naa ne jamonoom la te yal na ci Yàlla musal.
Amin.
Et que yéen ñi ko tamit gàddu, yal na leen Yàlla may gudd fan ak wér. Ba pare yéen a ngi koy incarné parce que tamit li may wax talent baa nga ca.
Voilà.
C'est pas du hasard ñu jël ko.
Voilà. Donc album bi disponible na fépp fii ci buntu TFM, buntu RFM ak numéro téléphone yi ñuy joxe pour yéen ñi nga xamante ni yéen a ko bind. Ngone Ndour, waaw. Oui, je t'écoute.
Maa doon buuba léegi yaay Ngoné. Ngoné waxal.
Oui Ngone.
Yow lan la?
Lu Prince Art nu mu gisee li?
Ah, Prince Art ni mu gisee lii dox na parce que comme ni mu ko waxee tout à l'heure, ay woy yu mag yi woyoon la mais adapté à la nouvelle génération.
Ah oui, ah oui, ah oui.
Donc ñun dañ koy mën déglu côté rythmique bi, message yu am solo lañ ci jàllale.
Te mag ñi dañ ciy fàttaliku, dañ ciy fàttaliku démb.
Te kii waxu sëy lay wax sax, c'est d'actualité comme ni nga ko waxee sànq.
Voilà, Aïssatou Diop Fall, noo gisee woy bi?
Waaw Pape Cheikh, waaw. Donc woy amaana daal bu diglewul yeetewul, xam nga amul sens.
Papa ma ko waxoon.
Voilà, ba tax na woy bu mu woy digle ne te yeete na, ba tax na dañ ko ci jaajëfal rek, te li mu wax yëpp dëgg la. Kon nag dañ ci mën a roy rek.
D'accord. Voilà.
Waaw.
Maam Fatou Ndoye. Bañal ñu tuddee la ko seet, Maam Fatou ki seetaan de, bañal.
Waaw.
Non Pape Cheikh, xam nga des fois jamono day toll foo xamante ni il faut ñu delloo si démb.
Baal ma.
Donc comme niñ koy waxee rek Pape Cheikh, c'est des ay wëy la yoo xamante ni ñun xale yi daf ñuy delloo si, parce que soo ko dégloo da ngay jël recul pour xool mag yi nan lañ toogee woon bu baax. Ñun tam bu ñu ñëwee toogee noonu rek.
Voilà. Voilà.
Mamadou Ibra Kane.
Mimi nañ bàyyi Mimi Touré mooy suñu invité.
Mamadou Ibra Kane loo ci gis?
Mimi Touré, appréciation.
Waaw, way bi neex na moom, neex na trop te am na message, neex na déglu, am na sens, voilà.
Voilà, am na sens quoi. Ba di nga jëndi album bi wala da nga bëgg ma may la sama bos?
May ma sa bos.
À condition yi ngay jaay nga may ci Mado. Ak ba ma laajee sàkk li nga sol dafa rafet, maa koy jaay di.
Waaw, amul problème.
Waaye biit maa koy jaay.
Échange de marchandise Mamadou loo xam
Voilà. Bon, man nag li ma ci xalaat, xam nga man ci yi lay dox.
Waaw.
Voilà. Je marche dans ça.
traditionnel sa xol a sedd
Je suis content.
Tu as été servi.
Et en plus li ci neex mooy dama doon fanaane studio en fait. Ñoom bi ñuy enregistré di liggéey ak Youssou ci album bi, dama doon dem souvent studio. Wallahi booba yaa ngi may weddi. On a les images. Si on l'a derrière mën ngeen ko génne.
dem na dem na
Dama doon fanaane studio, je te jure.
dem na studio
Demande aux enfants qui sont là, laajal xale yi, laaj leen, ñoom gis nañ ma ba tey. Ma fanaan si. Et puis ba biñ koy mixé sax am na yoo xamante ni man woy mën naa ko avant muy génn sax d'ailleurs.
dadi tey yaa demul.
Moo tax ma bëgg léegi Abou Thioubalo ñu woyal ñu. Alors Abou Thioubalo, yow yaa woy Cheikhou Tall bi. Cheikhou Tall bi nag xale yi mu mag bëri na.
Mais heureusement ci fàttaliku 2015 bi Abou Thioubalo fexe na ba ku ko dégg kontaan. Way wi nag dañu koy may maître Aïssata Tall Sall, sama yaay ju baax jooju nga xamante ni ma nga Podor, ak képp koo xamee ni da nga di alpulaar mbaa nga di tooroodo xëy ci suba gi.
Kala bio mbimi e mbimami wax ko.
Mbii meeg mbii maami yëpp rek.
Kala bio mbimi.
Kala bio mbii mi E mbii maami.
e mbimami. Et puis di ko may ndongo Taïf Couture moo def nii.
Moo jaar foofu.
Moo fi jaar.
Rafet na.
Te bu fekkente ni gars yi pare na nan ñëw taxaw nii rek.
Ayca.
Bi moom day tàng.
Voilà.
Fecc tukulóor la ñuy fecc ah.
Jeex na.
Buuba jógal fecc. Fecc tukulóor waaw.
Ayca ñu dem ci.
Kaleen bi.
Naraay bi rek.
Seexu Taalu jaarama, Seexu Taal jaarama. Seexu Taalu jaarama, Seexu Taal jaarama.
Seexu Taalo nañ ko ñaanal Yàlla mu fay ko. Seexu Taalo dafa xeexal diine lislaam bi. Seexu Taalo moo fi yaatal diine lislaam bi. Seexu Taalo yàlla yàlla fay la sa yéene. Yéen waa axlu islam sant leen Seexu. Seexu Taalo jaarama, Seexu Taal jaarama. Seexu Taalo sa tur wër na duniyaa bi. Fi ba Makka ko fi laaj mu ne jaarama. Li nga jubloo ci ceddo kenn mënu koo xam. Seexu Taalo lislaam yaa ko njëkk xeex.
Yéen waa axlu islam sant leen Seexu Umar.
Leele lele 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 leeli jam yoo. Ko de aldamay saylimani sire Samba Demba Ali Muxtaaro Fuuta ceto Demba ɗi noon ceernum ceernaɓe kanko woni waliya waliyaɓe, kanko woni jambaroy Afrique nanduma Cheikh Oumar Foutiyou Tall tanum ceerno Mountaga Tall. Seexu Taalo jaarama, darde Fuuta jaarama. Seexu Taalo doomu seexi xam nañu yaay kan. Fi ba Makka ko fi laaj mu ne jaarama. Li nga tuubloo si ceddo kenn mënu koo xam. Wonnoɗo kono aynayno fotey lamular lamu siminam simme ala ɗo yaɗo waniɗa yaɗo artata cimmimi mor cimmitimi mor tajmilaji babama ko min woni tanum jaltaɓe mo yarani ɗeɓele bajjani balab maaje. Wonnoɗo kono aynayno fotey lamular lamu simminam simme ala ɗo yato waniɗa yaɗo artata cimmimi mor cimmitimi mor tajmilaji babama jam na waali Madina, jam tan na waali Madina. Seexu Umar Fuutiyu Taal waale Madina. Wonnoɗo no aynayno fotey lamular lamu simminam simme ala ɗo yato waniɗa yaɗo artata cimmimi mor cimmitimi mor tajmilaji babama.
Bravo. Boobu bu ngeen ko bëggee da ngeen di yónnee Abu ABOU ci 26 500, mën ngeen ko am comme sonnerie. Waaw, nongo moo fa jaar kay, kenn mësul gis loolu. Wala bu ngeen bëggee ñu livrer leen album bi à domicile, mën ngeen woote ci 77 182 20 82. Boobu nag mooy Cheikhou Tall ak Abou Thioubalo.